Ma ne ko boo nee Khadim c'est bien, ne Samba Tall c'est bien, ne Momo c'est bien, Aline c'est très bien. Tubaarkàlla, macha Allah. Ah waaye macha Allah, waaye j'adore cette maison, j'adore ce plateau, j'adore les langages de vérité yi nga xamante ne moom lañ fi am. Kaay ma wax leen nag, askan wi toppee ñu leen leneen lu dul dëgg de. Bés bu ngeen ko wàccee, bu soobee Yàlla, yéenay raw caaya naar.
Nu mel?
Yaatu rek.
Yaatu yaatu ak oyof.
Te lu nay dugg di lux-luxi. Léeg-léeg nit dara dugg fay lux-luxi, doo xam lan la. Di nga yër, di nga fëggatu, di nga yëlëb dara, caaya ji boppam mooy bañ.
Beneen niveau la quoi.
Jàpp leen fi ngeen jàpp rek de, looloy dëgg. Pape, nga ne ma fond yi. Xam nga, billaahi, barki yonent bi, Sénégal nag réew moo xamante ne réew mu neex la, nit ñi divertissement lañu ko jàppee te ñoo yëy, parce que ñun ñoo raw saa Cartoon Network, ñun ñoo raw saa Cartoon ñun.
Wax nga loo xale yi xamul de.
Waaw.
Sa cartoon.
Ñun ñoo raw saa Cartoon, dëgg la. Réew mi daal réewu Tom et Jerry la, boo xamante ne dafa am ay nit ñoo xamante ne ah ñoom ñooy Abdou Jàmbaar, ñaari malaaka yi ci kaw lay jógee daanu ci sa ru. Ñii daal nag réew mi ñu am fit rek ñoo fi nekk, moom nga gis ñuy xëy ñoom, c'est-à-dire que et puis non mais ils ont du talent franchement, parce que parfois il faut avoir du talent hein, pour que yenn yi nga mën ko def.
D'accord naa yow.
Maa ngi ñëw ci fond yi. Alioune Badara dafa laal ci sunu confrères yi. Souvent je n'aime pas les attaquer, mais franchement man j'ai envie que ñu wax ma ñoom ñan lañu quoi, ils sont qui. Comme tey teg audio dafa xew ak ay teg ay vidéo, dama bëgg ñu déglu lii.
Nee na Ousmane Sonko mooy le premier ministre du Sénégal boo xamante ni moo njëkk a am fonds politique lu da kenn mës a gis.
Donc premier ministre yi fi jaar kenn amu si woon kees wala siiwul ko.
Mais loolu moom mooy dëgg sax. Ousmane Sonko képp, musoo dégg Amadou Ba, musoo dégg Mame Madior Boye, musoo dégg Aminata Touré, musoo dégg Abdoul Mbaye ak keneen ak keneen na la man am naa fonds politique nangam.
Ak ñoom situation bi ñu wax ne moom la ñu fekkoon Sénégal. Ci ni mu doole woon, est-ce que àndoon na ñu créé beneen kees boo xam ne nii masuñu ko am?
Waaye léeg-léeg bu raffiné yow, Ousmane mii ci boppam la nekkoon, loolu dëgg.
Dañ doon nguur. Ah mais il faut Sénégalais xam ko aussi.
Yow day nguur. Et li ci gën a grave mooy il faut suñu papa yeeg suñu yaay xam ne jamono yi ngeen nekkee ca kër ga di kër kër yi, ay 20 di leen të, Ousmane Sonko moom ma ngay dundee loo xamante ne nii sax daanaka jaarul yoon.
Journée ñaata?
Xanaa xamoon ñun journée 5 million nañu wax, ñii nee nañ 19 millions la. Mais moom comme nante la, da cee def code ne leen 1 milliard 700 millions laa am. Xamoo par trimestre la, xamoo ba xam annuel.
Maasale.
Mais ñun suñuy milliards du reste, mais dañ ko war a toppee Ousmane Sonko. Parce que 1 milliard 770 millions yi moom amu ci droit. Amul fuñ ko voté, amul fuñ ko bind. Du ko génne. Boo leen ko laajoon fii ba suba, Ousmane du leen génne dans la nomenclature budgétaire, ne leen rubrique bii nii moom mooy fonds politique yi. Kon ñun daa lekk suñu xaalis boo xamante ne nii war ko lekk. Kon dañ ko war a topp pour mu jox ñu suñu xaalis. Loolu moom mooy dëgg. Ousmane Sonko ci boppam képp la mas a nekk. Plan de redressement bi, yéen 1% yi, yéen biñ leen di laaj.
Yow est-ce que Fofana yow jar na sax ma lay yeggali? Xam nga bro, yow kii brother, xam nga ndeysaan, man mën naa comprendre une chose, c'est-à-dire mën naa comprendre diw neexuma, loolu mën naa ko comprendre. Mën naa comprendre aussi diw ay idéologie am d'accord ma ci. Mën naa comprendre tamit ne diw riir mi muy indi ak nit ñi ni ñuy fëxee di jublu ci moom lu ma naqari la. Mais xam nga lu ma mënul comprendre, dëgg baa ngi nii, nga ne man damaa décider ne wax dëgg Yàlla ci li may wax nii lu ma ci wax sama aqulaay taala. Waaw, Alioune Badara dafa ñu piqué te xam nga gis nga ñun journalistes yi, Pape Ousmane Cissé, dañu war a xam suñu rôle ci société lan la. Je l'ai dit, chaque maison de presse a le droit de choisir Sa ligne.
sa ligne.
Mais man je suis contre pouvoir. Mais quand tu es contre pouvoir, prends le temps au moins nga dem gëstu ji, am ay éléments yoo xamante ne yu solide la. Argumentaire dafa am ci lu mu war a dëppoo ak mu tegu, muy information bu solide, source vérifiable. Loolu mooy dëgg. Mais xam nga man ànduma ak diw rek, damay toog ci plateau lu ma neex ma wax. Waaye yow say milliards nga ne Ousmane nga koy laaj, brother, say milliards kay laaj ko Souleymane Ndéné Ndiaye.
C'est ça, c'est exactement ça.
Brother, Say milliards, laaj ko Macky Sall mi toogoon ci plateau tamit wax ne moom amoon na ay fonds en tant que premier ministre. Brother, say milliards, laaj ko Amadou Ba bi nga xam ne daajam dafa toog barki démb ci plateau di expliquer ne même bu fekkente ne Amadou moom moo doon décaissé, waaw, mais ñu ne ko ndax fonds bi am na, mu ne waaw, am na. Yow de soxlawul sax ngay defi investigation, ndax malheureusement liggéey bi nga xam ne ñun waroon nañ koo def sax, askan wi defal nañ leen ko. C'est que loolu sax moo ñu war a mën tax ñun, Pape Ousmane, ñuy poser wu la question de est-ce qu'on est en train de faire notre rôle dëgg-dëgg dans le vrai sens du terme. Tu sais pourquoi? Parce que dañu wàcc suñu ànd, aw askan jug toog suñu ànd, ñun taskatu xibaar dem di gëstu ji, di ñu dindil ay vidéo démb ak bërki démb. Xam nga lu nit toog ci télé wax, ñëpp dégg, munoo wëlbatiku ne waa ji la mu waxoon amut wala dañ koo créer. Est-ce que ces vidéos qui sont sorties sont des vidéos yoo xamante ne sénégalais yi ñoo ko monté wala ñoo ko créé? IA la, IA la wala mooy ne ñun demuñu gëstu ji, aw askan jug na dem gëstu ji jox ñu.
C'est ça.
Mais saa waay nag, wax dëgg Yàlla.
Il faut avoir l'humilité de l'accepter.
Mais c'est-à-dire nag, wax dëgg Yàlla, loo bañ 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 nit ki, nangul ko ne kii am na loo xamante ne nii moo nekk ci moom te moom la ko Yàlla may. Ousmane de, mën ngeen wuti nag campagne de dénigrement bu leen neex, mais lenn moom xam naa ne du ngeen ci gaaw am ndam de. Ousmane moo sàcc. Ousmane ba muy am opportunité di wuruj ak di dëpp kees ak di détourner, da koo deful ca ba muy am occasion wu def ko. Ña mu doon liggéeyal ak ña mu doon àndal démb ak bërki démb seede nanu njub gi nekk ci moom ci wàllub xaalis. Moo yey ne Pastef du nu mayee, ñëpp xam nañ ne Pastef du nu mayee tous ñebbe muy but buti. Moo tax boo leen di bañ, da ngay bañ ba dee, ndax bu dee ci ñoom ngay yaakaar bii doo am dara, doo laal. Doxewuñu noonu, fonctionné wuñu noonu. Quelqu'un boo xamante ne nii boo indee ay kaddu démb ak bërki démb mu méngoo ak ay kaddu tayam dëgg-dëgg, kooku boo bëggee jug nag ba koo waxal ne ko li ngay wax ni yow fenn nga ko tegul, yow mii di jéem a wuti ji preuve sax, yow yaay sonn, parce que doo am élément de langage boo xamante ne foofu nga koy teg. C'est important qu'on soit sincère dans nos propos, parce que xam nga lu tax? Avant de parler de la crédibilité d'autrui, il y va de notre propre crédibilité. C'est de notre responsabilité d'aller chercher la bonne information, ñu jox ko ñi nga xam ne ñoom ñooy sénégalais. Maintenant nag, les faits sont sacrés, mais le commentaire est libre. Chacun est libre de faire son commentaire. Fofana est un ami, est un frère que je connais depuis l'université, mais je ne peux pas laisser passer ça. Munul nekk. Nagam laa sa naga ñi saaxu ma bokkal deret muy sama cousin laa mayul dara ma sama ak yow. Fii réew mi, lu ngeen fi toog wax loo xam ne dëppoowul ak yéen, dañ leen di wax li ngeen di wax ni teguwul ci dëgg.
Ils sont de mauvaise foi, c'est tout.
Nga naan Ousmane dañ ngay laaj suñu milliard. Yow, ah, yow ki ngeen war a laaj milliard, laajoo leen ko ko. Lu tax laajoo leen ko seen ancien président yi fi jóge boobu ba tey, ñoom yoruñu woon suñu ay milliards? Lu tax laajoo leen ko ki fi nekk nii? Ousmane daal mooy ñaaw ñaaw bàjjan fange ma moom daal ngeen yàpp. Ku jóg rek ne xaaral ma ñëw attaqué ko, ku jóg rek ne xaaral ma ñëw wax ko lu ko neex. Te xam nga problème bi mooy Ousmane, billahi, man waxuma sax, c'est-à-dire Ousmane du seen moroom.
Il va plus vite, plus loin.
Du seen moroom ci politique, du seen moroom ci charisme, du seen moroom ci intelligence, du seen moroom ci droiture, du seen moroom ci li ko Yàlla may ci mbooloo, du seen moroom ci fasaa, du seen moroom ci dara, du seen moroom, du seen moroom. May lim ba ba muy jeex, yéen du seen moroom. Adduna du yàgg bu Ousmane Sonko tolloog yéen niveau fi ko Yàlla teg, tegagu fa benn doomu aadama ci waxtu jamono yii ñu ne. Bu dee ci wàllum politique rek la ñuy wax kese. Loolu nag équation la boo xamante ne, c'est-à-dire c'est à mille questions que vous n'aurez jamais de réponse. Vous savez pourquoi? Parce que la vraie réponse n'est pas entre votre main. La vraie réponse ne se trouve pas entre vos mains, pardon, elle se trouve entre les mains de Dieu mi nga xam ne moom moo ko sàkk, def ci moom li mu def ci moom. Ngay bëgg di bañ, suba boo xëyee
muy yokk.
Saa yoo ko songee nga sànku yow ci sa jëmbi bopp.
Mami.
Il est béni, les autres sont maudits.
Baal ma dégg, dafa am question bu foofa na posé ci xaalis bi fan la jaar. Dage primature. Dage tontu na ci bu yàgg ci xaalis bi nan lañ ko doon gérer ak ban rigueur lañ ci àndaloon.
Fàttali ñu ko.
Dogguma la de, damay fàttali rek.
Waaw, fàttali ko, fàttali dafa am solo.
Day ma fàttali.
Waaw, dëgg la.
Balaa café gi set.
Waaw, dëgg la.
Xam naa ko bu baax. Ma ne ko campagne bii, à part auto sécurité, auto administration bokk ci, du ci dugg. Buy dem campagne, du jël auto premier ministre, auto parti bi lay jël yóbbu ko campagne. Ma ne ko carburant de mën naa koy joxe, mën naa waat ci Yàlla ne joxuma ko benn litre carburant, joxuma ko, waat naa ko, litre carburant joxuma ko. Ma ne ko oto bi ma yore de sama bos la, du oto parcelle de, du oto administration de, mu ngi foofu Dakar, man maa ko fa yem, sama oto bopp laa yor, ñànkar la nag, waaye moom lay yëpp mooy dem.
Gis nga lii. Waa Modap ñoo defoon seen benn conférence, invité ko. Weekend mu jógee Dakar di ci dem, moom daaj bi mu bàyyi fi oto fonction, jël oto boppam. Chauffeur bi ñu ko administration jox da ko faa bàyyi, jël frère am mu dawalal ko. Mu ne loolu ci Ousmane laa ko jàngee. Mu ne campagne yi mu fa fekk yëpp daaj musul jël sax litre yi ñu ko octroyé étant PM di ko def ci otoom pour di ko yóbbu campagne.
Ok, tontu na waa jooju.
Xam nga tax arrangé wul ñenn ñi? Parce que dafa am ñoo xam ni ay journalistes alimentaires lañu.
Dëgg la.
Dañ daan lang ci ay politiciens di leen waxal yu baax, di jaar bureau guddi ñu leen jox enveloppe kaki. Ousmane newul ci yooyu, moo tax mu bari noonu.
Dëgg la.
Loolu lay wax bi.
Il a touché à beaucoup d'intérêts.
Non, li mu laa la bari de. Man boobu solee grand bu vert ba def nii ak naan même suuf sax ku ko ci jot tabax fa loo fa tabax dinañ ko nangu delloo ko ci askan wi. Laa kon déclaré nga gars yi guerre. Du dégg jàmm.
Déedéet, du dégg jàmm.
Parce que réew mi ñoo bari ñu jubul.
Déedéet, xam nga, mais gis nga, xam nga ku ci jubadi sa yëfa loolu, maanaam ku ci jubadi, ñun suñu ngañ nekku ci. C'est-à-dire kuy dem bureau, ku ñuy jox ak ku ñuy joxul, yow rek yaa xam ak sa diggante yow ak Yàlla ak sunu borom. Xam nga man Mamy Samba, man je suis à l'aise, man j'arpente les rues de Dakar la tête haute, fëgguma bureau kenn, doxaanantewu ma ci kenn, xamuma leen sax. C'est l'occasion de le dire ici parce que souvent nit ñi dañuy jàpp ne yenn discours yi soo koy am sax, c'est parce que soit da nga am proximité ak parti bi wala Yàlla mi ma tiim xam na ne man waa Pastef xawma leen sax, awma seen numéro, xamuma leen.
Ñoom de xam nañ.
J'ai des élans de sympathie nag ci ñi ma ciy dajeek ñoom souvent ci ay bërëb et ils me le rendent très bien, mais je suis fière de marcher dans ce pays parce que su may dox ci dëkk bi te kay ma wax la nag, ñi ma bëgg ak ñi ma bañ nag ñoo laa bokk yemale. Ñëpp mention de respect la ñuy def ci man. Man damay dajeek ay nit ñoo xam ne yeneen parti la ñu nekk, dañ naan, dañ may toog naan: "Ay waay soxna si, bàyyi ñu, ay waay soxna si, bàyyi sama diw, bàyyi sama candidat diw, ay waay bàyyi sama politique diw." Dañuy kaf, dañuy ree, dañuy jàll parce que Sénégal, divergence d'opinion loolu du fi problème. Mais xam nga lan moo fi problème? Manque de sincérité. Te mënuñu ko bëgg. Tu as raison Khadim, parce que xam nga lu tax yow nga yàgg nekk politique bi, politique des politiques, ñi di politique boobu juddoo goo ñuy politique nga juddu, lu bari lëndëm la, leerul ci sa xel. Ñu nekk fi pendant 60 ans, Pape Ousmane, ay nit nekk fi ay président de la République, gérer fi ay deniers publics, gérer fi loo xamante ne askanu Sénégal moo ko moom. Waaye yow nga yaakaar ne milliards yeeg millions yi doon dugg ci réew mi, bu ñu ko dugaloon fi ñu ko waroon a dugal, heure bii dinañ toog di wax waxu sous-développement.
Wallaahi.
Bu fekkonte ne tali yi defar nañ ko te nañ ko war a defaree, bu fekkonte ne hôpitaux yi la ca war yépp am na ca, bu fekkonte ne tey jii sunu njàng ñu ngi ciy jéem a góorgóorlu ci xam-xam gu set ak sell te nga xam ne lu bari luñ fiy seen nii du ci am, bu fekkonte ne aujourd'hui nit ñi ku xëy am loo dunde, ndaw yi ku ci jàng am foo mën a liggéey, wala boo liggéeyul sax nga nekk ci secteur informel ñu organiser ko, bu doon dëkk bii am na industrialisation bu solide, bu doon dëkk bii lii sunu ressource Yàlla may ñu ko muy sunu richesse ci sunu terre, ñu di ko exploiter di ko jox Sénégalais yi ko moom, heure bii dinañu toog di citer un exemple yeneen dëkk yoo xam ne il y a des années derrière xëy na amaana ñooñu gënoon sonn te tey ñooñu gën a développé. Yéen à quel moment ngeen yaakaar ne vous êtes plus intelligent ba que les Sénégalais, wala yéen a leen gën a mën a wax kàddu dëgg ci nit koo xamante ne yor nay def nañu politique pendant 60 ans? Kenn ñun mbiri fonds politique sax am na ñu bari ñoo xam ne xamuñu woon existence am. Boo leen waxee dañuy daw taper ci dictionnaire Larousse bi xool lan mooy définition fonds politique, parce que xamuñu woon mooy lan ak ay fonds spéciaux. On n'était même pas au courant de ça. Ouais, voilà quelqu'un qui vient ne leen lii mooy dëgg gi. Waaye da nga mës a dégg benn premier ministre bu toog fii wala benn président de la République bu toog fii ne sama caisse noire nangam la ci xaalis? Kii toog naan la 1 milliard 700 laa yor, kooku daan na bëtu. Est-ce que laqatu na ki taxaw biir Assemblée nationale Représentation du peuple. Mu ne la man si sama primature bee am naa nangami milliards yoo xamante ne man maa ko da nga mës a dégg benn politicien boo ko wax laa wax. Ñu la koy wax dañ naan la ah jox nañ ma ci de, am naa ci kees bi de, diwa ko war a décaisser de, waaye duñ la wax mukk ne la tant ci xaalis moom la ñu ma attribué te nangam ak nangam laa ci def, wala ba may santaane ñu koy def kat dama ne nañu ko jaarale ci lii, bu ñu yëkkati xaalis jox ko kenn. Bu dee hôpital nañu dem fayal boppam. Réew moo xamante ni wayu diw damaa soof rek, neexuma ci wàllum politique, tax na yow nga war a bëgg aujourd'hui indiwaat comme si c'était une information exclusive inédite. Li inédit kay mooy ñu nekk ci réew moo xamante ne nii, yaa ngi dégg, cerey buur rongañu baadoo la moo koy siim. Loolu moo inédit. Li inédit kay mooy ñu dem ba amub yaakaar ci dara, ba yaakaar ne suñu yaakaar dootul yàqeeku mukk ba abadan, ndax ñii fi nekk nii mën nañu am temps wu muñ. Non, peuple bi nañu patienté, non, peuple bi nañu teer li nga xamante ne moom mooy seen ay soxla ak seen ay yitte. Pourquoi? Parce que porté nañu au pouvoir ay nit ñoo xamante ne dañoo dig le changement, la rupture totale. Li inédit kay mooy li ñuy seetlu nii jamono jii tey, nga xamante ne ñoo newoon ne fonds spéciaux dañ koy wër, ñu ne bu kenn yër. Déclaration de patrimoine na nga koy def booy dugg, booy génn, ñu ne non, nañ ko def bu ñuy dugg rek, bu ñuy génn amul problème. Loolu moo inédit ci réew mi. Bu fekkente ne dafa am ñu ñu war a laaj ay milliards ci réew mi, y a des comptes à rendre, te xam nañ ñi leen ko war a laaj. Rapport yaa ngi fi nii tege te mujjewul fenn, dafa saxaar ba ñi ñi yaakaar ne day jër jëri, ñu sotti ci ndox mu ne pëw fay. Lii moo xew ci dëkk bi, lii moo inédit. Ni inédit mooy yaakaaru Sénégal gi nga xam ne ils se rendent compte maintenant qu'on est mais très loin même ñu tegu ci voie au changement, qu'il va nous falloir encore patienter, qu'il va nous falloir encore. Te xam nga lu gën a metti mooy ngay patienter nag, ñu boole la ne la tëjal sa gémmiñ, bul wax, buñ la tooñee baaleel, buñ la cokkaasee bul tontu, buñ lay wut ci yoon neel patt. Ndax xam nga lu tax bëgg jàmm te moonte dañ lay xëyal de, jàpp ne yow yaa yore fitna mi ci réew mi, te suba boo xëyee yaa ngi wut jàmm. C'est que Ousmane ñuy gim leen di ñuy moo leen metti, ndax saa yu dajeek ñoom ci selebe yoon xamuñu mukk fu Ousmane di fële. Lii mooy wax ji, Samba Tall Sarr. Wax ji mooy ki ngay attaqué di ko wut suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, saa yoo ko cokkaasee mu ne la man dóoruma de te fayuuma it, ne sama njaboot yombalal leen ma liggéey bi. Mooy ne man ci lii ma nekk nii, kàddu dëgg gi amul kenn ku la ci mën a démentir. Mais nañ ñëw wax ñu kon Ousmane Sonko waa d'accord, léegi Ousmane Sonko xaalisu réew mi la doon foowee di ko caxat-caxatee. Ñoom ñi ko wax nañ ñu indil preuve caxat-caxatee bi lan la. Dañ ñu wax fan la def 1,7, 1 milliard 700 yi, fan la ko def. Mais nañ ñu ko wax léegi, bu fekkente ne ñoom xam nañu xaalis bu génnee ca kees ba fan lay dugg ji, nañ ñu ko wax mu leer une bonne fois pour toutes. Mais on ne demande rien d'autre que la transparence dans ce pays et un langage de vérité. Mais loolu, tout le monde doit s'y conformer, ku far ak ku farul nag ma bokk yem, parce qu'on ne parle pas de l'intérêt d'un Sénégalais, on parle de l'intérêt de 19 millions de Sénégalais yoo xamante ne on voit nous, notre peuple être sous-développé, di dem ci yeneen dëkk Afrique yoo xamante ne ñoo ñu gën a suqaliku 100 000 yoon, te ñun li ñuy yor yoom yoruñu xaaj bi. Loolu la ñu wax. Dañ ne dañoo bëgg ay politiciens yoo xamante ne bëgguñu tey nga vert, suba nga jaune, nga mel ni caméléon. Dañoo bëgg di xam di la xàmmee, ñu xam ne yow mii kat la nga doon wax démb, say kàddu démb méngoo na ak say jëfi tey. Bëgguñu ay nit ñoo xamante ne yaakaar ne mën nañu continuer di insulter suñu intelligence, di ñu nax, di ñu dig, mel ni dañoo nekkoon ci politique ku démb ak bërki démb, mu ngi naan soo ngeen ma falee, boo xasee ba falu nga nekk di wëy ci li la neex yow. Sénégalais yi ñoo yeewu, dama ne sénégalais yi ñoo am maturité. Sénégalais yi nag ñooy décider fii ak 2029 la ñu cay def, duñ ko jaarale fenn lu dul ci yoon, lu dul ci voie démocratique. Waaye dëgg moom ku ko bëgg romb, bëgg ñoo wax leneen lu laqatu dëgg, ñoo toog na la dëgg gaa ngi nii. C'est ça la vérité. On ne parle pas de la carrière de Ousmane Sonko ni de son air de gentleman. Ça ne nous intéresse pas. Li ñu intéressé mooy moom li mu ñu indil, li mu ñu jaay, li mu ñuy wax bu mu dalee dugg ci politique am léegi. Est-ce que li mu daan wax démb ak bërki démb dafa wute ak doxalinu tayam? Ngeen war a def seen déclaration de patrimoine, mu def ko trois fois ci seen kaw, ñetti yoon mu def ko déclaration de patrimoine. Ngeen toog ñu leen di limal ci ñu ñi war a def ak ñi warut a def. Ngeen toog ba tey toog ci plateau yi di wax lu leen neex. Ngeen yaakaar ne après ça les Sénégalais vont nous respecter.
Ils respecteront nit ñi nga xamante ne ce sont les personnes constantes. Bi ñu dalee wax dëgg ba tey, ci dëgg googu la ñu ne te wàcc ñu virgule, wàcc ñu d'un iota. Loolu moo lay permettre booy dox ci réew mi, mel ni am Pape Ousmane wala mel ni am Mamy Samb, di dox di siggi carrément, di jàkk di xool nit ñi, parce que amuloo benn gàcce jàkkaarloo askan wi ne leen li ma leen waxoon démb ak bërki démb, li ma doon kaas démb ak bërki démb, ba tey maa ngi ci, ba keroog ñu yegg ci résultat bi.
Ginnaaw fonds yi, patrimoine yi, yooyu it actualité ci réew mi. Certainement suivre nga conférence de presse ñi nga xam ñooy waa OFNAC démb ak li ñu jot a fës.